Bu ñu gisee weer wi, bu ñu ko taafeerloo, ñaan gi nga xam ne sharia santaane na ko képp ku taafeerlu weer war koo ñaan, ñaan googu nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Allahumma ahillahu alayna bil yumni wal iman wassalaamati wal islaam, rabbi wa rabbuka allah. Loolu mooy ñaanu taafeerlu weer. Yow Yàlla, na nga def weer wii ñu taafeerlu ko ci barke ak gëm Yàlla, taafeerlu ko ci ak mucc ak lislaam. Yow weer wi, sama boroom ak sa boroom mooy Yàlla subhanahu wa taala. Xadis boobu xadis bu wér la. Talha jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni ko Cheikh al Albani wérale.